Ko fi bokk na ci jafe-jafe yi.
Mu ngoog, sàggante bu ñu ko mënee tuddee noonu, Mansour, autorité yi ci yi ñu war a def ci tali yi defuñu ko, souvent day jur safaan, c'est-à-dire da ngay gis koñ yoo xamante ne nit yi ci seen bopp ñoo fay def yenn xeetu doodaan yu mën a provoquer justement accident bañ doon bañ.
Dañu annoncé tabax benn VDN 3. Bu dafay continuer, mooy autoroute bi jógee Dakar aw Tivaouane aw Lompoul dem ba Saint-Louis. Noonu lañu ko annoncé, président fàttali na ko ci discours yi. Mais président ñu koy xamal ni fi tali bi yam la fa deewagum ëpp na 10 nit. Muy autoroute bi fa mu jeexee, rond point ba mu jeexee, la fa deewagum ëpp na 10 nit ci accident. Yu mel rek moo fay am. Laataa muy egg fa muy jeexee, laataa ñuy monter pont bii nga xam ne moo jàkkaarloog rëwdu Seydina Issa Ruhullahi, moto daanu na fa bu ñaari nit nekk, ñoom ñaar ñëpp dee sur le coup. Wata daw na fa ba te jeexal tali bi te xamul jeexal na tali bi, pourtant ay accident mortel rek ñoo fa am. Ok, léegi defar nañu pont bi, defar nañu tali bi, mais xat yi aw fa heure bi wàcce. Xoola, mënoo gis lu mat 5 mètres sa kanam, dafa lëndëma lëndëma lëndëm ba pas possible. Am na fa ñu responsable ñoo xam ne bu ñuy daw da ngay xam ñii ay responsable lañ, ndànk la ñuy daw. Am na fa, comme ni ko Fatou Abdou waxee ci ñi mu ko war a wax, loo xam ne yoonu état nekku ci, mais dawalu indiscipline la. Mais boo awee guddi da ngay yéemu ci Yàlla ci vitesse bi ñu fay jaare. D'accord, loolu lépp dajaloo. Police mu ngi côté Malibu ci rond point bi assurer la sécurité, foofu la mën a yem. Li ci des nag, question de personne bi la ci boppam. Accident bi fa am démb, Fatou Abdou, taximan bu def sens interdit, taximan bu def sens interdit def face ak keneen, rey keneen ki. Responsable bi ki dee dem na, mais ñun nangu nañu ci ñi xam ne ay spécialistes lañu, seen xam-xam màcc jëm ci wàllu oto, nee nañu li ëpp li accident yi après provocation bi, ki muy jàkkaarloo mënoon éviter accident bi, day nekk rancunier, day def face ni du ma wàcc. Donte woon ni moom xam nañ day dee ci accident. Léegi nag état boobu bu ñu ca tollee ci tàng xol bu mënoo pardonner ki dawal dawal mu njuumte, donte woon yow da nga ciy dee, y a problème ci ak nité. Et c'est ce qui est passé hier démb ci diggante ñaari taxi yooyu. Dawal sens interdit, kooku moom xam nga mënatu ko boole ci nit ci indiscipline, ñàkk a mat ak nité dikku. Mais yow mi ko en train def face nag soke ak moom, donte woon da nga ciy dee ndax ni da ngay rancunier, kooku itam nga xam ni dañu nekk ci benn société boo xam ni nee na leen di animer lu dul ak nité, malheureusement.
Mu ngoog, Mansour, ñu waxaat ci adresse à la nation bu président Macky Sall. Président Macky Sall xam le ni daañu tabax lu tolloog 20 lycée ak collège ak ñaar, daal di defaraat itam yenn lycée yi. Mesure boobule, jëwrin bi ñu dénk njàng meek njàngale bi mu ngi koy rafetlu, rax ci dool yi sax di xam le ni jot na ay instruction ci njiitu réew mi ngir ñu tàmbali liggéey bi. Déglu ko.
Boo demee ci école muy noonu, wane ne at mii ñu jëm 22 lycée ak collège la ñuy tabax ci tër, wane ne jàppale daara yi, wane ne daara yi mu la ñu moom, parce que bokk na ci li nga xam ne moom moo tabax Sénégal, moo defar nation bi. Ñit ñi nga xam ne Sénégalais yëpp d'accord nañ ci, gis nañ ne ñoom la, mooy suñuy sëriñ yëpp ci daara lañ jógee. Mu wane ne tey moom day jël 20% ci li nga xam ne dañ koy jox maire yi. Am na yeneen li ñu war a def ci dugal ko ci daara yi, gën a renforcer loolu, parce que wane ne tey li am lépp sunu nation, li ñuy wax sunu nation mooy réew mi benn bopp la. Li loolu moo ñu gën, moo gën loolu moo war a taxaw te muy woote ci ne ku ci nekk ci ñun na nga dellu ginnaaw xam ne loolu la ñu am.
Kon Fatou Abdou, muy 22 lycée yoo xamante ni kon daañu ko def réhabilité yeneen yi ak ay collège.
Déjà c'est une bonne nouvelle, parce que ku ne xam ne lii le nombre est pléthorique ci li nga xamante ne moom ñooy élèves yi nekk ci biir lycée yi, ci biir classe yi, parce que tout simplement dese nañu am ay lycée yu doy. Tout le temps gis localité bu bees boo xam ne askan wi dañu fay toxu, nga dem fa amaana doo fa fekk li nga xam ne moom mooy lycée. Mais lycée yoo xam ne également yàgg nañu boobu ak léegi dara soppeeku fi, maanaam yow fa nga jàngee boo fa demee amaana lu dul peinturaat doo fa ko fa gis, lépp lu fa nekkoon moom moo fa nekk. Bu ñu nee dañu koy réhabiliter, c'est une très bonne nouvelle. Bu mu nag ay annonce, et souvent loolu la ñuy gis, y a des universités yoo xam ne dañu ko fi annoncé woon, ba ñu defee pose première pierre, toog nañu pendant 5 ans, encore 6 ans door ko mën a inaugurer. Bu ñu dee wax li nga xamante ne moom mooy année sociale, ñu toll tey ci jamono joo xamante ne ndongo yi dañoo am besoin pour am foo xam ne foofu la ñu jàng. Du ñu gis ñett ak banc, du ñu gis juróom benn ak banc, du ñu gis ñii di xëy suba, ñii di xëy ngoon. Du loo xam ne da nga koy tàllal fii ba ay 2025 ak 2026, dina këttu la jonn moo koy faj. Boo nee solution da nga koy def en 2023, def ko adresse à la nation, na nga fexe ba balaa ngaa demaat décembre 2023 bu ko fi tegaat wala nga naan def nañu 10 % ou.
Ou 50 % des na, parce que li ci ëpp discours à la nation yi xaddi réchauffé lay doon, loo xam ne waxoon nañu ko, waxaat ko, maanaam le 2020 ñu waxaat ko, 2021 waxaat ko, 2022, boo moytuwul décembre 2023 ñu waxaat la même chose, alors que dañu war a indi ay solutions, parce que loolu la askan wi soxla, rawatina en ce qui concerne l'éducation.
Et justement, Mansour, tàmbali ay chantier baax na, ay travaux, mais dañuy gis ni chantier yi ngir ñu yeggali ko, foofu la jafe-jafe bi di nekk souvent.
C'est que man dama mën a décortiquer discours gars yi nekk ci gouvernement bi. Kii diggewul benn yoon wala mu wax ci li président wax ci lycée yi ak collège yi, waxu ci benn yoon. Ci waxu daara yi dong la doon wax. Daara yi daje woon ak njiitu réew bu Sénégal ci mois de novembre pour ñu tabax jeunesse bu dëgër ëllëg, bu am pas-pas, am moral, ngir mën a taxawee rôle bi ko war ci société bi mu nekk. Bien sûr soxla na, parce que daara bu tabaxee nit du tabax kuy détourné. Bu tabaxee nit du tabax kuy profité ci ay fonds. Bu tabaxee nit du tabax ñuy xool seen intérêt bopp pour xëccoo ci lu dul dëgg. Bu tabaxee nit, bu tabaxee nit. Mais daara jooju ak qualité yooyu ma doon tabaxee nit, mbaa duñu ñu ko koojal. Man discours bii may wax nii, ba na dinaa ci def benn discours bu gudd sax pour wax ak sama mbokku daara yi, parce que président dalal na leen, dig na leen fonds de dotation, jox leen ci 20 %. Mais gars yi, politique bi kooj na leen quoi. Te gis nga politique yi, milieu buñ dugg yàq ko. Nañ ñu bàyyi ak suñu daara, ñoom du ñu ay nitu daara. Nañu ñu bàyyi modernisation wu daara, parce que xamuñu dañuy jànge daara ba ñuy wax moderne. Dañu yàq li ñuy wax ci wàllu daara. Daje bi ñu daje woon gondi wuñu de. Ñun ñeewoo ci daara, xam nañu méthode bi ñuy jàngale ci wàllu daara. Li ñu bëgg nag mooy li ñu amoon as néew ci valeur ak dëggu ak liberté, ñu xañ ñu ko. Fi mu nekk ni foo tudd Cheikh Omar Anne wax ci daara yi, moo ko gënal wax ci, moo ko gën a wax ci CM yi, moo ko gën a wax ci enseigne. Cheikh Omar Anne, daara yi baax na, mais xam nga lu ñu lay demandé? Abri provisoire yi na wàññeeku ba noppi, te ñun nga bàyyi ñoo suñu néegu ñax yañ nekkoon. En attendant ñu gis nga changer abri provisoire yi, li nga ñuy wax soog a dal suñu xel. Gis nga 20 % wu dotation yi, ñun am nañu suñu système alternative. Maintenant tout le monde, ñëpp ngi créer ay daara internat yu ñuy éduquer si ñoom, yar leen, orienté leen, te gisuñu woon nguur. Dalal nañu leen, merci. Am nañu occasion becc seen jàmbat ci kanamu chef de l'État, mais pas ngeen melewu ci suñu sos.
Mu ngoog.
Du jàll de. Léegi soo am an moom mooy wax, moom wax ci daara yeeg dàqal fop wax ci enseignement bi. Du ko nangu nag. Merci.
Ñu dem ci seen rubrique seen xalaat.
Asalaamaaleykum waa Sen TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen. Mais ñun li ñu jaaxal, dañoo nekk région Sédhiou, nekk ci dëkk bu ñuy wax Médina Salaam Santhie, département Bounkiling. Mais li ñu jaaxal, village yi fii mu ngi nekk 52 villages, mais amul ci benn dëkk boo xamante ni mun nga dem ay wiise xelli ndox foofu muy wàllu robinet. Parce que instant bii nga gis ni fii nii, maanaam dëkk yi li ñuy def léegi mooy dañuy cotiser comme ça, population bi ñu cotiser léegi defal seen bopp solaire, monté ko si teen bi, nga xam ne askan bi dañ ci mën di naan. Fii may waxee yow nii nii nii, ci dégg nii laa nekk nii nii, dégg bii ma nekk nii fii tànkee ndox nii. Instant bi am na ñoo xamante ni ngay gis nii fii la ñuy naan, man mii si lay naan, sama fas yi si la ñuy naan, sama mbaam yi si la ñuy naan, même golo yi fii la ñuy naan. Ñun nag loolu la ñuy laaj ci ñun ci Sénégal lañ bokk wala bu fekkee nekkuñ ci Sénégal nañ ñu waxal.
Waaw, salaamaaleykum Sen TV, ñu ngi leen di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaw, ñun dañ laaj question bi mooy maanaam politiciens yi ñëpp rek ak kum ci man di doon, nañ yërëm askan wi, nañ yërëm nit ñi ñuy jël seeni carte leen ko jox, ak ku man di toog, nañ yërëm doomu aadama yi, xam ne si borom dafa wax ne lépp lu mu bind rek doomu aadama moo ko ci gënal. Donc nañu bëgg di xool li leen neex ak lu leen ñor. Àdduna moom, ku xalaat ne loo yàgg-yàgg rek da nga fi jógee, di nga def lu rafet. Waaw, donc nañu rafetal.
Asalaamaaleykum waa D-Média, dama bëggoon waxtaan tuuti ci affaire fonds Covid bi. Ministre Cheikh Tidiane Ba bi nga xam ne moo génnoon di jéem a expliquer ci télé yi. Mais Cheikh Tidiane Ba moom ku mu yab? Cheikh Tidiane Ba nga xam ne moo nekkoon directeur du budget pendant les faits, nga xam ne moom il est là-dedans, li tubaab di wax mu biir di génn diñ jéem a expliquer voilà affaire yi 6 milliards la, même 6 milliards ça ne représente rien, ça ne représente que zéro virgule xolan pour cent.
Mais kooku ku mu yàpp 6 milliards yooyu muy xeeb, xam nga ñaata junni million? 6,000 million, junni junni million ba mu mat juróom benn nga koy xeeb en tant que ministre de la République. Waaye sénégalais yi nag ñoo leen ko may, parce que bu ma gisee ay jeunes di taxaw ba léegi di soutenir troisième candidature Macky Sall, vraiment c'est désolant. C'est dire que ces jeunes-là ne comprennent rien de ce qui se passe dans ce
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam mën ngeen def ni ñoom, ngeen yónnee ñu seen ay vidéo ci WhatsApp groupe des médias. Xibaar yi sax fi lay ndax képpe. Jaajëfal itam bu baax a baax El Hadji Mansour Diop ak Fatou Abdou Ndiaye ak yéen ñi ñu doon seetaan ci Sen TV, doon ñu déglu ci Zik FM. Léegi léegi di ngeen am seen émission li fës ci internet bi, ngeen on ci ak Nafissatou Dieye. Bu ci kanamee ngeen seen émission seen show. Jaa ngeen jëf.
Bonsoir chers téléspectateurs, ravi de vous retrouver comme tous les soirs ci seen émission li fës ci internet bi. Souhaiter une très bonne et heureuse année à tous nos fidèles téléspectateurs, à tout le monde. Fépp fu waay mën a nekk rek, ñu ngi lay souhaiter nos meilleurs vœux, di leen ñaanal at mii ñu ne dàq fuuf at mi ñu jugee. At mi ñu ne bu naree ñaaw, Yàlla na mel ni at mi nga xamante ni moom la ñu jugee, même bu amee ay ñaaw ñaaw sax, bu mu gën a ñaaw daal, gën a ñaaw la ñuy bañ. Mais sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax ci fekkee bi, di leen réitérer suñu mbégte ci safo gi nga xamante ni at mu jot moom ngeen di safo Sen TV, la télévision leader. Info bi lañ leen di jox en temps et en heure réelle. Hashtag bi #RFI la. Way leen di ñu jox seen ay suggestions, seen ay propositions ci suñu plateforme digitale yëpp, Facebook Sen TV l'officiel wala YouTube Sen TV l'officiel. Fi ñuy tàmbalee info yi, démb gis nañu làmb ji. Gannaaw meilleur vœu, Macky Sall souhaité nañu meilleur vœu, homme politique yi souhaité meilleur vœu, tëgg nañ ay bool samedi, discours bi jàll na, commenté nañ ko, yooyu yëpp du ma ci ñëwaat parce que gis nañ liggéey bu am solo bi nga xamante ni groupe bi def na ko. Dañuy dem directement ci dimanche, info yi nga xamante ni moom la toile bi xëyee. Bokk na ci Balla Gaye 2 mi nga xamante ni doon na janoo démb ak Boy Niang. Sénégal wax: "Incroyable, Boy Niang est un vrai champion. Boy Niang 2 bat Balla Gaye d'une chute spectaculaire." Loolu la internet yi xëyee tey. Ki nga xamante ni moom moo di Bathie Samba Diagne, moom nee na: "Nous avons grandi avec ses victoires. Plus jeune, il nous a fait courir dans les rues de Guédiawaye maintes fois. Il a fait chuter le grand Yékini et les ténors de l'époque. Rien que pour cela, il restera dans l'histoire. Après, comme tout grand sportif, il y a ce moment où le déclin arrive et c'est irréversible. Félicitations aux frères pikinois pour la victoire. Un lion reste un lion." Moom loolu la wax ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2. Ki nga xamante ni moom moo di immature.sn, c'est une page.